Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Jullit yi, gannaaw bu nu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla bari boole jéggal. Di fàttali sunu bopp ñu gën a fab sunu pas-pas ak sunu wax ak sunu jëf yépp teg ko ci taqwallah. Bu nuy woo moom ci boppam, ñun ñépp Yàlla nañu fekk ñu doon dëgg dëgg jullit. Di ndokkeel jullit yépp it ci weer bi nga xam ne ci la ñuy dugg, muy weer woo xam ne jihaadu nafs fés na ca lool. Suñu Boroom mi ngi wax ci Alxuraan ne ñi nga xam ne dañoo jànkoonte ak seen bakkan ba seeni fan yam ca, waxuma ñooña, waaye ñi nga xam ne dañoo jànkoonte ak seen bakkan ba jàggi ko róor kepp, noppi nañoo réer, ndax saa su nekk maa leen di wommat, di leen wan fa ñuy jaar. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Ñun ñëpp xam nañ ne nit ki ci ak dundam gépp bëre la bu dul jeex. Day songu li daan ko, leneen ne ci kanamam mu bëgg koo daanaat, léeg-léeg loola daan ko, jógaat songoowaat ak moom. Am na ca nag kook ab noon la bu fës bu muy jàkkaar lool. Léeg-léeg noon ba yor ay yoxoy kese, léeg-léeg mu yor gànnaay, waaye léeg-léeg it mu am ñum war a songool ñoo xam ne du leen mës a teg bët, te saa su ne ci moom la ñuy xëy. Kooku nga xam ne nag songoo ak moom taxut mu teg ko bët, moo gën a mettee, moo gën a metti fuuf, bu dee bëre la tudd, bu dee xeex la tudd. Te kooku kenn jiituwu ci seytaane. Te seytaane fi muy jaar, day jaar ci bakkanum nit ki, fexe ba nit ki topp bakkanam. Yal nañu ci Yàlla musal. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne noon bi gën a mag ci ab noon mooy xam bi nit ki jàkkaarloo di ko gis, mu wog ay yoxoom, mu woggi yoxoom, ak noon bi nga xam ne tegu ko bët ba mën a songoog moom. Ba ca gën a yéeme mooy noonu bakkan, mooy bakkan ci nit. Kon noon bi gën a mag ci nit ki, rawatina jullit bi, mooy bakkanam. Ndax bakkanam, songu gi muy songu nit ki mooy daf koy wutloo rek bis bu set, saa bu xëyee wuti ak nu mu ko mën a amee baax na, doonte na mu koy wute ak fa mu koy wute ji Yàlla gërëmu fa fenn, yonent bi gërëmu fa fenn. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Moo tax ku topp bakkanam, bakkanam di ko wommat fii fii dong la ko jëmee. Waaye ku fas yéene jànkoonteeg ak bakkanam nag, nu muy def? Day fab, day fexe ba fab am nos. Nos mooy loolu ñuy def ci bakkanub gëléem, ab jaaro, bënn bakkan ba def ca buum, foo ko jëmee mu jëm fa. Bu dee bakkanum nit nag biy dox digganteem ak jaamu Yàlla ak pas-pas bu dëgër, mooy nit ki na fa bakkanam wommate ko nosub gëm Yàlla. Lu mu ko mën a tegal rek mu indi gëm Yàlla teg ci pegg bi, waaye laabe ko laab. Am ñu ko wax ngelaab, mooy li nga xam ne dañ koy takkal fas wala ku mel ni fas ci gémmiñam, mu doon yaari wuum bu dem ca gannaaw, bu bëggee jëm ndajoor mu xëcc ndajoor, bu bëggee dem càmmoñ mu jëm càmmoñ. Moom bakkanam na ko defee laabi taqwallah. Leen lu ci nekk mu xool ana lu ci Yàlla digle ak lu mu ci tere. Su boobaa lu mu songu daan ko, te ku ko songu daanu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ca xajam gu siiw googu nga xam ne lu mu ca bëggoon a wax ca.
At yi ko jiitu te waxu ko woon, nit ñi jotuñ ko woon a dégg ndax dajeeguñu woon noonu ñu dajee. Bokk na ca lam ca wax ne tey ngeen a ñëw ma wan leen dëgg dëgg jullit ni muy mel. Ñu ne ko axa kay, ñëpp ne kott di déglu. Mu ne jullit dëgg mooy koo xam ne kii booy dénk sa alal danga ko ca wóolu, moo xam nga xam ko moo xam bu bokkee yow julli sëlmal rek nga wóolu ko bëgg ko dénk sa alal. Kon bokk ku ne war naa fexe ba boo tasee ñu julli sëlmal sax mu wóolu la, donte xamagul noo tudd, xamagoo foo jóge. Waaye it nee na jullit moom tur yi bari na, bari na ñu ko tuddoo. Ki ma jëkk a wax mooy mu'min, ku gëm Yàlla. Waaye nag bu koy jëfee moo tax mu tudd ab jullit. Nee na jullit nag moom ni ñu koy xamee mooy koo xam ne nit ñi mënuñu ne moo ma ne nàngam cib safaan. Ku ne mën nga koo seereel lu nekk ba mu des musuma dégg mu yëkkati kàddu jëmee ko ci kenn ca du kàddu gu yiw. Waaye musuma gis it mu yëkkati ay loxoom, ay yoxoom di ca jëf loo xam ne day yàqal jullit bi ëllëg. Lu yaatoo yaatoo. Waaye bi may fàttalante nii nag mooy jihaadu nafs. Nee na jihaadu nafs nag li ko tudd dëgg dëgg, ku ko bëgg a def na teg tànkam ci topp ndigali suñu borom yi, mooy li gën a gaaw. Waaye nag gàddaay ga nit ñi daan def di ko fekk, nee na jërëtu ko léegi, gàddaay yomb na. Ñu ne ko xanaa léegi la, mu ne gàddaay gi nga xam ne fu waay jëm ne ko jël ko fa jëme mooy na fexe ba bu nekkoon ci safaan rek na gàddaay safaan ba bañ caa delloo ci mukk. Su boobaa bu ñuy lim muhaajir yi mën nañu ko caa boole. Kon ki jóg di def jihaadu nafs, mbooleem yu metti ci nit ñi day neex ci moom, yi metti yépp day neex ci moom, yi metti yépp nag neexuta benn benn, waaye ku ne mën na caa xam benn boo xam ne bii bëggut mu dal ko, bëggu caa jaar ci coobareem rek. Su bëggee def jihaadu nafs day fexe ba teg ko boppam. Ci misaal, loo xam ne ñépp dañoo wax ne daa neex ci gémmiñ lool, ku ne di ko wër, moom mu seet ko bés xam ne lii neex na ci gémmiñ, bu bëggee def jihaadu nafs da koy xañ boppam, donte daganoon na ci moom. Am na ku ko def, koo xam ne yi gën a neex nit di ko jëfandikoo muy boo bëggee waaxu di sànni sa yoxo biir yi dem ak dikk mel ni kuy joow, dawu ko def ndax loolu daa neex ci aw yaram. Waaye dawut xool mbirit ne ko jàkk, bu ne ca tarafet benn yoon lu mu neex neex xool dutu ko xool, xañ na ko boppam. Lu mu gëmmentu gëmmentu day nekk ca la muy nekk ba nelaw dikk, mu ne ca gamm, xañ boppam tëdd, waxuma laa nag dem toog nekk ay nelaw, waaye day ne ca la muy nekk ba nelaw dikk. Mook ñun la Yàlla bindandoo. Waaye bu ko dalee it bu nee tëreet it day tuub lu dul jeex, delluwaat ca lam doon def. Kon kii def jihaadu nafs day xañ boppam mboolem ñu neex yépp te nit ñi di ko wër. Aaya bi ma tudd léegi, wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinin, Sayyidina Abdullah ibn Abbas nee na wallazina jahadu, ñi nga xam ne jànkonte nañu lu nekk fii taatina, topp Yàlla, lanahdiyannahum, danañ leen wan, joxañ leen, tegal leen seen loxo, subula thawabina, lépp lu Yàlla ne ku ko def am cab yool day yomb ci moom lool, ndax Yàlla ko koy wan, ndax daa wan gannaaw bakkanam. Bakkanam jiitul mu topp ca, waaye moo jiitu moom bakkanam di ko jéem a galgal ak di xool tànkam yu dëng. Jihaadu nafs nag bokk yi, bu ma ko tënkee mu gën a neex xam, yaar rek la. Benn ba mooy ku la gën a farlu ci jaamu Yàlla, sooy wut mu ja kuy jihaadu nafs bay ba nga topp ca moom. Waaye koo xam ne mosoo koo dégg fenn ci lu dul jaamu Yàlla, koo mos a dégg fu dul jaamu Yàlla rek nga ko mos a dégg, kooka moo def jihaadu nafs dëgg. Waaye koo xam ne lu néew néew man si ne bu dul woon ak nangam ji te du la Yàlla santaane, bay boo nga bàyyi ko fa te dem du ko. Kon jihaadu nafs weesuwul bàyyi li Yàlla tere lépp, nekk ci Yàlla digle lépp. Nekk ci Yàlla digle lépp nag daa diis gan ci bakkan. Moom la suñu borom di wax ne benn ca wastainu bi sabri wassalaati wa innaha la thaqilatun wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin. Wastainu bi sabri wassalaati wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin. Na ngeen jël muñ Gi nga xam ne mooy am ba noppi nit door a mën a def jihaad ju man doon, rawatina jihaadu nafs. Na ngeen foog muñ def ko seen wéttal ak jaamu Yàlla. Daan na jaamu Yàlla nag lu diis gann la, illa ala alxaashiin. Kon boog jullit dëgg bu bëggee def jihaadu nafs, gànnaay bu njëkk ba muy yor mooy gànnaayul muñ, di jëlale, di jéggale. Gis loo xam ne xool na ko ba xam ko, mu randamtal santamtal ab gisam, romb ko jàll. Sëriñ bi mas naa romb ci biir barbar ba mu daan doxe bu guddee, koo xam ne daa taxaw di tuur ndox, ba mu xaddami ko mu xam ne diwa, mu dem. Néew ko fii kenn du fi tuur ndox, néew ko li ngay def nag. Daa bàyyi ba mu fàtt, ba mel ne war na koo fàtte, muy waxtaan ci biir waxtaan ba ne tuur ndox ci mbedd rafetut, loo yàkkamti yàkkamti demal ci kër, dama soxla wana ba sakkantuma nag taxaw di tuur ndox. Kooka ba nim faatoo lim gëm mooy lu waay def sëriñ bi gis na la, wax na dëgg, da koo gis. Waaye jànkoonteeg bakkanam ci bañ a wane genn benn sañ-sañ ci digganteem ak moom tax na mu gëm mu dem, yar na ko yaraale ñeneen te laaxam laalu ko. Kon boog muñ, nangoo muñ lu bare. Ku muñ nag muñ, ku muñ jànkoonteeg bakkanam ak bànneexam ak seytaane ba not leen, fu mu taxaw kenn du mën a yëngal lenn ci moom, ndax Yàlla koy téel boppam. Waaye koo xam ne nag lu néew néew ma ngay dang daay, léeg-léeg mu daaneel bakkanam, léeg-léeg bakkanam daaneel ko, day mujj doon jaamu bakkanam, ndax bakkan kum daan dutu jóg, bànneex kum daaneel dutu jóg, seytaane kum daan dutu jóg. Ki nga xam ne da doon jaamu Yàlla ba sori lool, bëgg a dimbali nit ñi ak ku xëram tax mu ne Yàlla dama bëgg nga wan ma seytaane ma faagaagal ko ndax ñépp noppal. Te xamutoon ne seytaane Yàlla nee na ko woon innaka minal munzarina ila yawmil waqtil ma'lum. Mu jox koy màndarga mu gis ko ne ko yow laa doon wër, sonal nga nit ñi, sonal nga anbiya yi, mursaloon ak saalixoon ak awliya yépp, ba ñii juum nañ yàqule, ñii njuumte lañ dëkke ba faatu. Yëkkati ko ba daaneel ko, seytaane jéggalu ko, wax ba génn ca, songaat ko ca beneen bés, seytaane daaneel ko, génne ngànnaayu raw la mu yoroon ba yàgg mu ne ko yow sax jëraloo ma rey, koo xam ne 40 at a ko des ci àdduna jëraloo ma rey. Mu ne 40 at man maa ngi doon xaw a dee, kër kër ji ma nekk woon ak jihaadu nafs bi ma doon def, lu sama bakkan bëgg ma xañ ko ko, nekk des na 40 at, damay def lu ma neex dab gaa yi ci 20 at yii, 20 at yi ma tuub ko, ndax Yàlla woon, Yàlla nee na woon yaa ibadi, qul yaa ibadi alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru dunuba jamia innahu huwa alghafuru rahim. Ndekete 40 fan rekk moo ko dese, mu tàmbali def ya gaa yi def, 40 fan ya mat, suñu borom jël ko. Yàlla nu Yàlla defal mujj gu rafet. Kon boobu moom la sëñ bi bind ne bu kenn naagul seytaane li fekk àttewuñ jaam ñi ba ne ko demal aljanna. Kon weeru jihaadu nafs la. Li ma bëgg a wax ñu bari xam na ku bakkanam not day mujj doon ak moomeelam, moomeelu bakkanam. Bakkan nag fa mu jëme nit ndox amu fa, daa tàng jër. Yàlla nu Yàlla musal te jéggal ñu suñu rëcc rëcc yi nga xam ak yi nga xamut, te defal ñu ba faw ñuy moom suñuy bakkan. Bu ñu demee ci sunna dañ ci fekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne Yàlla nee na ku bàyyi bakkanam, bàyyi bànneexam, bàyyi adduna, dëgmal ma, lu ab doxam yeex yeex, dox bu gaaw lay doon ci bëti nit ñi, ndax dama koy gàttandu. Bu defee farata yi ba noppi, farata yi nag bokk yi mooy jiitu, nit ki na tànn li ko Yàlla tànnal ba noppi door caa teg la muy tànnal boppam.
Lu ma gën a jege jege lu ma gën koo jege, lu ma bëgg bëgg lu ma gën koo bëgg. Te su ma ko bëggee, Yàlla ne su bëggee jàmm bi, su jàmm bi dégg Yàllaay dégg, su Yàlla de su jàmm bi wax Yàllaay wax, suy joxe Yàllaay joxe, suy téye Yàlla Yàllaay téye. Kon boog weeru jihaadu nafs la, jànkoonteeg bakkan bu ñu ko jàppe mukk kasaw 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 kese kasaw kasaw. Luñ cay def na sell, nañ ko jaamu Yàlla te seereel ko Yàlla. Am nañu daan wax ci mag ñu jëkk ña, mag ñu jëkk ña su ma ko waxee mooy ñu baax ña. Nee na ñoom jihaadu nafs fi ñu ko jëmale woon mooy dox jëm ci ixlaas. Lu ñuy def daal moom Yàlla rek lañ koy seereel, lu ñuy bàyyi it Yàlla rek lañ koy seereel. Kon boog dugg nañ ci weer woo xam ne nii ab jullit tayle na bakkanam, tayle ak njabootam, tayle alalam, tayle ay bokkam. Loolee nag la ko ko jaraloon moo jar gëstu, moo jar roy, moo jar toppandoo bu dee kuy toppandoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la sëñ bu mag bi topp, sëriñ sëpp di xeñtu mbooloo. La ñu ko Yàlla defloo mooy nee teg leen ko seen kanam di ko xool. Mën naa gën a gaaw ay doxin, mën naa gën a gaaw yi jéego, waaye ku jaar fam jaaroon noo mën a doxe rek baax na, yaa ngi ca yoon wa. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina.